Ñëwoon nañu fii ci foire bi, foire boo xam ne bu am importance la, ndax nee na bio la, loo xam ne bio moom, bio boo déggee bio, wér-gu-yaram la, ndax jiw yoo xam ne jiw yi nekkoon bu njëkk pour ñu di ko continuer, ndax loolu moo ñuy amal wér-gu-yaram. Gis nañu fi ay jiw yoo xam ne jiw yi am importance, jiw yoo xam ne xam naa buñ ko utiliser rek ci suñu tool yi wala ci suñu tool jardin yi, xam naa dinañ ci gis suñu bopp, ndax bio la, amul engrais. Gis nañu fi fii ñi bari daal, ñi jógee Guinée Bissau, ñi jógee Cameroun, ñi jógee Afrique yëpp daal mu ngi daje ci foire bi fii. Wax dëgg Yàlla, waa indi nañu ñun tamit ay suñu jiw, ñu jóge dindi ko ci fédération Yaakaar Ñaani Wulli, bu mel ni foño. Tey foño nu mu amee sa importance ci àdduna bi dafa am solo, ndax foño bi dafa garab la ci nit. D'abord boo amee diabète, boo koy lekk sa diabète bi dina wàcc, dina wàññeeku. Tension bi tamit, fekkee da nga yore tension tamit, dafa oyof. Bu fekkee doo lekk guddi, même boo ko lekkee guddi du la def dara, ndax su wér-gu-yaram la ci nit la. Indi nañu fii boo xam ne ak gerte, gerte boo xam ne tamit, xam ngeen gerte moom, njaboot bu amee gerte rek am na lu rëy, te gerte bi bio la, gerte bio la. Waa Action Aid indi nañu fi gerte boo xam ne amul engrais, te jiw bi daa baax. Nuñ ko organisé ni dafa baax. Partenaire bu ñëw wax na lu muy liggéey ci affaire bio, ci affaire ci nit ñi, nu muy liggéey ci nit ñi. Waaw, ay projet ñëw na fi, daje nañu fii. Ñii ku nekk jël na kaddu. Kaddu bi tamit dafa jëmale tamit ci bio. Waaw, loolu tey lañu depuis lundi, mardi, mercredi, jeudi, tey loolu la ñu doon waxtaanee cérémonie boo xam ne ñu ngi nii ci takkusaan bi ñu ngi koy def. Te ku nekk fii tey, ku ñëw fii ci foire bi gis na boppam. Te wax dëgg Yàlla, nañu seetal suñu bopp, ñu delloo jiw yi njëkk yi, ñu bañ ko réeree. Ndax jiw bu gaaw, bu gaawee tamit amul wér-gu-yaram, wala nga def sa tool, tool bi boo xam ne mu gaaw a ñor tamit amul wér-gu-yaram, loolu tamit coono la ci nit ki. Nit ki na xam ne wér-gu-yaram yaram la, ndax boo weree rek loo ut da nga koy jot.